Coach Baba, daanaka tiis moo ñëw, daanaka nouvelle bi neexul. Mandat de dépôt lañ def sa jigéen Adji Mass. Noo dundee nouvelle mandat de
Naqar, waaw, sama xol bi mi ngi dagg parce que séntuwu ma woon lii ci Adji Mass. Man damaa jàppoon ne dañ koy bàyyi rek mu ñibbi. Barke leeru Alxuraan, man mii di mbokk ma jàmbur yi fi nekk yëpp séntuwu woon lii daal. Ñun dañoo jàppoon ne day ñibbi, day ñibbi daal. Lii surprise la boo xam ne dafa garaaw ci ñun parce que Adji Mass jigéen la. Waaw, waroon nañoo xool tuuti tamit ci état de santé am, ñu jéggal ko. Képp koo xam ne rek, waaw, nitu yoon nga, ñu ngi lay tàllalaat suñu loxo ngir jëmmi Serigne Saliou Mbacke. Ñun ñëpp ay jullit lañ, ñu jéggal ko te Yàlla tax, parce que ñun ñu fi ñëw fooguñu ne woon dinañ fi jëlee lii. Mu doon tiis boo xam ne métti na lool suñu kaw, métti na lool suñu kaw, parce que yéene wuñu woon ko woon daal lii. Ñun Adji Mass séntu wuñu woon ko fii, mais saytaane buy ñëw rek ñëw na, te destin la woon lu woo xam ne suñu borom moo ko bindoon avant muy dee. Lépp a gën dee. Eva Solution dem na, Ndiku dem na barki démb, moom mi ngi fi. Ñu ngi ñaan, waaw, di ñaanaat Yàlla, di waqluwaat suñu borom, di ñaanaat état mu rus ñu te Yàlla tax, te dimbali ñu rek te Yàlla tax, nañu dimbali rek te Yàlla tax. Bépp borom xam-xam booy xalaat rek, man fii ma taxaw maa ngi koy woo, lii Yàlla sotti ci ndox mu sedd. État, une fois pour toutes, dimbali leen ñu rek, xool leen ci état de santé am, dimbali leen ñu rek.
Dafa am état de santé wérut.
Non, xam nga problème mu Sénégal yooyu noonu, te Adji Mass lii xamu ko, ay maamam xamuñu ko, ñun ñii di ay mbokkam xamuñu ko. Nañ ñu dimbali rek, nañ ñu dimbali, nañ ñu dimbali rek te Yàlla tax. Dañoo tàllal suñu loxo yi di leen ñaan, nañ ñu dimbali rek, ñu jéggal ko te Yàlla tax. Du ci dellu muy man ak sama morom ak ku mu mënti doon. Lépp lu Jomaay di bañ ci réew mi, ñun duñ ko defati. Bu ñuy liggéey sax, ku ñu saaga baal nañ la, ku ñu wax lu ñaaw ba nañ la, nañ ñu wax sax seen yaay yi dëmm lañ, baal nañ la. Nañ ñu dimbali rek. Président Diomaye, ñu ngi lay ñaan ak képp ku nekk ci état bi, ngeen bàyyi ñu Adji Mass mu dellusiwaat suñuy loxo, ndax magam Fatim moom la yaakaar. Boo déggee moom la yaakaar, juddu suur la, héritage baayam mi ngi daw Pikine ba tey, mais li link la moom magam. Nañu dimbali rek ñu baal ko. Te ñu nit képp ku ci mës a def erreur ci internet bi, ñu ngi jéggalu état, dootuñu ko defati.
Gis nañ tam mbokkam yi bëri nañ ko lool, soppe yi ñëw teew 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 ci di ko soutenir.
Waaw, parce que Adji Mass nii rek lay demee, dañ koy soutenir parce que ku mu mës a àndal gar na ci bakkanam, ànd ak nawleem ak gar bakkanam moo ko yóbbee lii, moo ko yóbbee lii. Nañu jéggal rek, nañu jéggal, ndax sama xol dafa fees bu mënuma wax. Nañu jéggal rek te Yàlla tax, parce que ñun jàppoon nañ ne bu ñuy ñibbi dañuy ànd ak moom. Ñun loolu lañ jàppoon.
Yaakaar dañ koy bàyyi.
Amoon nañ yaakaar, ñun ñëpp amoon yaakaar. Barki Serigne Saliou Mbacke, ñun ñëpp amoon yaakaar. Xalaatuñu woon lii. Ñun dañoo jàppoon ne heure bi ñun fekk nañu ñibbi, parce que 15 heures la ñu waxoon. Voilà, billaahi métti na trop, métti na trop, sama xol dafa fees, mënuma wax. Waaw, parce que sama nawle la, doomu bàjj nag, doomu nijaay, sama nawle la, métti na trop, mais Yàlla na ko fi ku ma jege la. Adji Mass dañoo ànd à bas âge boobu, ay TikTok yi amut, TikTok tay la fi, sama daret la. Yeeyoo yeeyoo ci gën kii sama daret la.
Toog une semaine, 2 semaines doo ko gis.
Du ma ko gis. Métti na trop, métti na trop.
Te ngeen yàgg ànd.
Waaw, métti na trop, mais Yàlla baax na. Métti na, mais Yàlla baax na. Sëñ Fall, Yàlla baax na.
Ngeen yaakaar bu taxawee vendredi dinañ ko bàyyi.
Waaw, am nañ yaakaar tamit foofu, te Yàlla bu Yàlla tas suñu yaakaar foofu, te loolu lañ njort, te Yàlla na ko Yàlla def ci barke leeru Alxuraanu Karim, ndax doomu farta Yàlla ak sunna su Muhammad, ndayam ja daa sell lool, baayam ba sell lool. Ñun ñii di famem xamuñu lenn lu bon, xamuñu lenn loo xam ne rek lu ñaaw la. Yàlla na ko Yàlla def mu génne ko fii, mu lii mu jeex daal. Man sama xol dafa fees ba franchement mënatuma wax, mënatuma wax, waaw.
Du Ndeye Mbayang, man ak Adji Mass ay doomu nijaay ak doomu bàjjen lañu.
Tey ba nga yëgee nouvelle bi nga xamante ne moo woote léegi dañ ko place sous mandat de dépôt, noo ko dundee?
Mais loolu du dara, lépp a gën dee. Ñu ngi koy ñaanal fii mu dugg, Yàlla génn ko fi léegi, ndax aji ku baax la. Nattu nag ñu nekk lay ñëwee. Barki démb la ñu yóbbu Ndikku, barki démb la ñu yóbbu Eva Solution. Kon lii nattu la, Yàlla na fi natt bi yem. Justice jàppale ñu, dimbale ñu, ndax état de santé Yàlla mu génn léegi ba dellu ñëwaat ci famille.
État de santé dafa xaw a jege.
Waaw, ndax jagat dafa jagadi. Kon nag boog ñu ngi ñaan Yàlla justice dimbale ñu, mu bàyyi ko mu ñibbi si këram ak njabootam. Waaw, wax dëgg Yàlla, ndax man mënuma wax sax, sama xol dafa fees. Waaw.
Yéen a ngi fi depuis.
Si suba ba léegi ñu ngi fi, si suba ba léegi ñu ngi fi.
Ko taxaw.
Waaw.
Jërëjëf.
Waaw kay.
Seydina Mohamed, TikTok bii ma gis ànd caga Ñii ni ñuy àndee, maanaam caga bi yor pees sax toog ci milieu, policier yi ñëw ne la votre pees sax, caga ji dundeewuñ nii. Jikkoy caga la ñu yor, jikkoy dëmm la ñu yor, dañuy lekkante, dañuy seeñewante. Te boo seetloo, man yu bari xajuma ci, du ma dem seen jotaay, du ma dem seen mbir, du ma dem seen dara. Sama kër ardoise de laay toog, toog sama wetu yaay. Man junni bu ànd ak jàmm moo ma gënal million ak milliard bu àndut ak jàmm. Lii bu yàggee sax doo xam lu muy nduru. Lii bu yàggee doo xam lu muy nduru. Man nag samay wax neexut, ñi naan Wëcc dafa vulgaire, ñi naan dafa sañ wax, ñi naan dafa capable. Maa tey, parce que damay wax dëgg, dëggay njëkk, dëggay mujj. Te boo dee sa loxo ndijoor bi ngay laloo. Ñii ànd dëmm la ñuy ànd, te ku moytu da lay saraxe. Man Wëcc Baaba rek kenn du ma saraxe, man kenn du ma saraxe, ndax xel mu ñu am bay saraxe nit, xel mu ko rawan ci man. Man kën laa, nag bu mag laa, dëj bu mag rek laay dee. Te Adji Mass bu xooloon man ni may jëfee ak di ko doxee ak di ko waxee, doom bàjj nag doom nijaay lañ, mu topp sama ginnaaw, ma topp ginnaawam, tey du ñëw fii. Milieu showbiz bi ma gis, caga dëgg ciy nekk, caga dëgg ciy nekk, nga marqué say empreinte, parce que dundu caga la, dundu lekkante la. Jëni sax lekkanteetuñu ni. Da ngay toog ak léegi sa nawle may ko 1 million, mu jug nga yàq ko. Ba pare fee bii nii, kaa bu ne nga ciy dégg, kaa bu ne nga ciy dégg. Pour lan? Sénégal lañ nekk, Sénégal lañ nekk. Mais Adji Mass moom xaw ma ku dul xam boppam bu génnee fii mu nekk, waaye moom day xam boppam, parce que dafa am kilifa. Bàjjen bu mu am daw na safa ak wiita, maam ju mu am daw na safa ak wiita. Ba sombi jafee ci la yaay Adji Mass jëloon ay ginaar di lekk. Adji Mass daw dara, boo duggee seen biir kër gee Pikine nga xam ne daw dara, héritage bu baayam mi ngi daw ba tey. Méngoo nag koo yemale mbagg, xuuge xuugee mbokkam. Nañu arrêté yi ñu def te ñu génn ci yi ñu nekk. Sénégal lañ nekk, te mag ñu baax ñëpp fi lañ tëdd. Léegi guerre bi, rayante bi, tibbante tànk bi, yóbbante ci sëriñ, sànni sa morom ngelaw, tibb say tànk morom, pour lan? Ndax lan? Xaalis. Mais ñoom ñooñu di ko def duñ ay juddu suur. Ba pare alal da leen a mag, maguñu alal. Alal da nga koy mag, bul nangu alal mag la ak lu mu mënti doon. Moo tax problème yi yëpp di am ci àdduna, fee yooyu la. Ñàkk a maandu ak ñàkk a réglé.
Mais tey bi loolu amee ba léegi, est-ce que gis nga ki nga xam ne moo di Mame Ndiaye ak Maman Vulgaire, parce que ñoom la doon nekk seen biir xuloo bi?
Moom comme li ma wax sànq rek, cadre Maman Vulgaire, Mame Ndiaye, Adji Mass, man sama yoon newu ci. Je m'en moque. Bi ñuy mayante xaalis di takkante ay or di toog ci clim yi, maa ngi toog suñu kër ardoise yi, tàngaay bi di ma rey, ñuy taal ci clim yi, may taal ci ventilateur yi, gëm sama bopp, doon nag bu mag. Jikkoo yi ndikku laa yor, moo tax mu nekkoon sama lonko. Ñun ay nag yu mag lañ. Ñoom ba ñuy mayante xaalis di dugalante ay vol wëcc fekkeewut, wax dëgg fa Yàlla, foofu du ma fa xuus.
Mais en tant que doomu ndijaay, doomu bàjjen, gisoo fi ñooñu ñu ñëw fi? Parce que yow tam soo ba léegi yaa ngi fi, dëgg fa nekk Yàlla.
Waaw, ñooñu buñ fi ñëw xëj na ñoom la, ñoom ñoo xam li ñu sentir ba toog. Lu ma leen wax dama koy damay tooñ. Mais ki nga xam ne mooy sama doom bàjjen, man moom laay waxal, moom day réglé.
Muy aji.
Waaw, moom day réglé. Adji Mass day réglé far fos, day réglé far fos, ndax ndayam def fi dali, waxu fi dali, zéro faute sans défaut ba ni muy demee. Baayam tamit defu fi dali, waxu fi dali ba ni muy demee. Adji Mass papaam ñetti jabar la amoon, ñetti jabar. Baayam daan menace boppam avant muy dem. Baayam jabar ju nekk bàyyi na la ak immeuble. Juddu suur la bu mu yàq pala xam ci affaire de internet yi. Adji Mass ay mbokkam ba ñuy riis, ñu bari fi di dox, seeni mbokk tollu ñu woon méthode boobu. Adji Mass mbokkam yi ñu ngi am ci kër yu baax yi, ñu ngi dawal ci oto yi. Ñun suñu famille rek, xale yëpp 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 juddoo wuñ fi, Europe lañ juddoo.